Immigré ak Moustapha Guèye, bis bu Yàlla sàkk. Modou Moustapha Guèye moo leen di may seen émission Les Sénégalais diaspora partout dans le monde.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gannaaw auzu billahi mina sheytaani rajim. Bokki jullit yi, bokki auditeurs yi ñuy déglu saa su nekk ak bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy safoo ci YouTube di ñu seetaan saa su nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di leen balu àq bu baax a baax a baax a baax. Di dellusiwaat ci sunu émission immigré bi nga xam ne ñu ngi leen koy amal saa su nekk ci jamono ju nekk ci numéro yu wuute ak ay li nga xamante ne si mooy ay thème
Leen ci seen compte YouTube Modou Moustapha Guèye su ngeen di bëggee am waxtaan wu nekk ci actualité ak diine.
di ko ànd ak yéen. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy les Sénégalais diaspora yi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel, ñi nekk ci continent yi, ñii ñi ngi Europe, ñii ñi ngi Afrique, ñii ñi ngi États-Unis Amérique, ñii ñi ngi Asie, ñii ñi ngi Union soviétique. Ñi ngi nuyu waa Europe gépp, tàmbalee ko ci Italie, di nuyu waa France, di nuyu waa Espagne, waa Portugal, waa Suède, waa Danemark, waa Norvège, waa Autriche, waa Belgique, waa Allemagne, waa Hollande. Ñoo ngi nuyu tamit continent Asie, Japon, Corée du Nord, Corée du Sud ak Chine, ak di nuyu waa Iran ak waa Irak ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci waa Asie. Di nuyu it waa Union soviétique ñëpp, muy waa Moscou, ñu ngi leen di nuyu ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci union boobu. Waaye di nuyu it ñi nga xam ne ñu ngi ci Amérique du Sud, ñu ngi nuyu waa Brésil, waaye ñi ngi nuyu tamit waa Argentine, waaye ñi ngi nuyu tamit waa Canada. Di nuyu waa États-Unis d'Amérique, di nuyu waa New York, waa Los Angeles, Californie, Atlanta, Columbus, Houston, Texas, Dallas, Texas, Arizona, Florida ak Las Vegas ak Colorado ak Cincinnati ak Philadelphie, Washington DC ak waa Alaska bi nekk ci côté Russie ak waa Hawaï muy île ak waa Washington State. Ñi ngi nuyu waa monde arabe, nuyu waa Arabie Saoudite, waa Maroc, waa Algérie, waa Tunisie, waa Égypte, ñi ngi nuyu ñoo ñëpp. Kon ñu taxaw foofu ci nuyoo bi, tàmbali nag émission bi. Suñu demee ba ci catli nag fa ñuy jeexale, après ñu dikk nag ci ñi nga xam ne ñooy waa Afrique. Mbokk yi, tey ñu ngi ci numéro 82 bi nga xam ne mooy parti immigré diaspora. Ñu di ko joyal rek ci comportement yi nga xam ne dafa indi complexe te ñàkk ci loo xam ne mëne surtout ko récupérer ci àddina. Ñàkk diine, diine moom képp ku ko ñàkk na nga xam ne àddina bii nga ko mënoon a amee, waaye boo ko fi ñàkkee du too ko amaat, ndax ëllëg moom pratique diine du fa compte. Beneen bi ci desit mooy Afrique gi nga xam ne ñun ñoo jógoon daw dem bitim réew ci aasa bu néew, dem jaayi suñ doole, dikk na dañuy soutenir Afrique, far dem taggatémbe. Ñaari taggatémbe yooyu yépp nag li ko waral mooy complexe bi ñu doon wax démb ci sénégalais bi wala nit ku ñuul ki, ni nga xamee ne ni la wàccee boppam léegi nag jàpp ne nit ku weex a ko war a féete kaw. Te loolu bu ngeen xoolee Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan, walay sa yow ji bu sawaadal jismi safaatal fata wa soo a fahmi, doon der bu ñuul bu mu tax nga ne yàcc ne yasar, defe ne lu jóg rek nit ku weexa la ca war a jiitu, am gumba xol wala nga am ñaawu dégg. Loola nag tey jii moom la ñuy làbbalewaat ci loola. Ba tey gis nañ ne sénégalais yi nga xam ne ñun ñoom lañ sañ a wax ak yenn africains yi, ñoom ñu ngi koy dund fii ci réew yi tubaab yi, muy ñi nga xam ne dañ fi ñëw di takk ay soxna.
Takk ay jabar, te jabar yi boo leen laajoon tey intérêt bi mooy mën a intégré wu ci réew mi, am ay kayit, mën a bokk ci société bi, nga xam ne lépp àddina, nga xam ne am njàng sax amu ca. Ña ngay calcul ëllëg bu nu fi amee ay doom, ah, doom yi nekk ay italien wala nekk ay français wala ñu nekk ay espagnol, bu boobaa seen wutiinu alal dana gën a gaaw. Mais loola kii calcul loolu dafa amul xam-xam. Waaye ki am xam-xam xam nga ne réewum tubaab bi seen culture bokkut ak sunu culture noonu Afrique. Léegi nag waxuma la culture diine nag islam bokkut ak ñoom culture seen environnement bi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon boo dikkee bëgg a bokk ci réew mi nga xam ne bañ koy tabax taxoo, bañ koy tabax diine taxul, nga dikk ne yulub ci biir, nekk gone gu ndaw, war a defar sa avenir, gaaw liggéey, mën a daal di dellu sam réew, investir fa, def fa société wala nga def fa business boo xam ne dana servir, dana la servir, dana servir réew ma, muy intérêt ci yow, di intérêt ci réew ma, di intérêt jeunesse ba ca réew ma. Yooyu yëpp defoo ko, nga ñëw fii sacrifice sa dund gépp, lu mat 15 ans nga def ko ci am réew, mënoo delluwoo sam réew, say mbokk xamuñu ci loo nekk, nga takk fii màggatoog tubaab goo xam ne, wala tubaab bu am feebar boo xam ne ay mbokkam kenn bëggatu ko. Ndax tubaab yi moom waxoon naa leen ne fu ñu dawee wutee nit ku ñuul rek, tubaab bu perte valeur la, tubaab bu perte valeur am ci wala bu perte culture am la. Bu dee la ma leen waxoon démb, kolesaar bi nekk ci mbedd mi di fi tëdd di sàngooy carton ak a lekk ci carton, ñoom rek ñoo lay def nawle. Fu ñu la gis ñoo lay wax naan, ñoo lay tàllal loxo di la jéem a am ceew soxla. Wala dof bi nga xam ne mi ngi ci biir dëkk bi di kënër kënëri, nga xam ne moom foo romb ci dëkk bi fekk ko fa, kooku it moo lay jéem a def nawle. Ak naar bi nga xam ne it moom itamit yow ci wàllu bopp yow la def na yow lay def nawle. Ñooñu nag kenn jëru cee jaay sa diine wala ngay jaay sa culture. Ñaar ñooñu, ñett ñooñu, kenn jëru cee jaay sa culture wala jaay sa diine. Waaye tubaab bi nga xam ne noobal na dara du la jege. Tubaab bi du la jege, tubaab bi du la laal, tubaab bi bëggut a wax ak yow, tubaab bi bëggul nga jege otoom, bëggul nga jege këram, bëggul nga jege soxnaam, ab xajam sax bëggul nga di ko jege, bëggul nga di ci jege dara. Tubaab boobu bu demoon tey ba am sax loo xam ne si la ma leen waxoon démb da ko war a wàcce sax, yow la xelam di dal. Xelam xalaatul mu yëkkati moromum tubaabam naan ko kaay ma may la lii, kaay ma may la lee. Te bu la xeebee ci loolu ba may la ko, yaa ngi koy gërëm ak a sant ak jàppe ko xarit, waaye du la jàppe xarit bu mukk. Tubaab boobu wax naa la tey buñ doxoon ci mbedd mi tey ba am lu leen réer lu ñu war a laajte, bu ñu yemee ci nit ku ñuul duñ ko ko laaj, ndax jàpp nañ ne ni mu ñuule ni la xelam lëndëmee. Ñoom duñ la considérer mukk. Tubaab boobu boo sañse woon tey génn ci mbedd mi sax, jàpp ne yow mii yow sañse nga, day wax ne yow pauvreté bu sañse nga rek, boo ko mënoon am sam réew doo fa jógee. Tubaab boo xam si dem na ba xam jàpp nañ ne téléphone sax mënoo koo xamum, amu leen ko sam réew ngir sabotage yoo xam ne si ñu ngi koy dugal seen biir. Tubaab boo xam ne si jàpp na ne amoo xel ci dara. Tubaab boo xam ne si boo nekkoon ci biir fabrique sax di liggéey, yàgg fa am expérience, doon nit ku ñuul, bu tubaab dikkoon tey jii ak Dakar buy door a ñëw ci fabrique te xamul machine ya, tey jii sax jaral na ko bàyyi fabrique ba dem, ndax am na complexe yu ñëw nit ku ñuul di ko jéem a jàngal. Comme nag ñoom féete nañ nu foofu noonu, dañoo war a xam suñu bopp bu baax, nan xam suñu bopp, xam li ñu am, xam ne suñu der bii Yàllaa nu ko jox, te koo gënul gënul la, te gën mi ngi ci diine, mi ngi ci diine lislaam. Te diine lislaam moom la Yàlla waxoon ne inna diina hindallahi al islaamu, inna akramakum hindallahi atqaakum. Léegi bu point boobu jàllee, léegi nag bu fekkee nekk nga seen bu ndaw dikk, yooyu yëpp nga fekk ko fi muy ay fay yu garaaw a garaaw, nga ñëw intégré wu daal ne daal di takk soxna muy mag moo xam ne boo xooloon ab asam daanaka mat na la yaay wala mu mat la leneen. Léegi su ko defee bu la matee yaay wala mu mat la leneen, nga takk ko fi am ak moom 15 ans, mënoo cee am benn plaisir, mënoo cee am doom, mënoo cee am dara. Moom itamit loolu ndax gis na ne li mu bëgg mënatu koo am ci tubaab yi nga xam ne fi lañ dëkk. Léegi nag nit ñu ñuul ñi rek lay xala daw jëm, wala mu xala dem ci ñeneen ñi. Loolu it war ngeen cee éviter ñaar, xam ne sa benn santé wala sa benn ndam du ci nekk, sa benn santé wala sa benn ndam mënu cee nekk. Léegi nag yooyu day perte temps te day yàggal ab tukki. Bu fekkente ne nit ku ñuul ki la riit, nga xam ne jigéen la, nekk ab jullit, l'islam daf la wax ne la boo nekkee ab jullit nekk nit ku nekk, boo nekkee ab jullit nekk jigéen, permettre wu la ngay dem di sëy ak ab tubaab. Nit koo bokkulul diine, nit boobu yow mi yor diine l'islam sañoo dem bokka, sañoo dem takkanteeg moom bu fekkee jigéeni l'islam nga la wax. Te léegi boo xoolee tey Loolu dem na tey ji ba mel na ne fi ne faaleetuñ ko. Ndigal Yàlla yooyu faaleetuñ ko. Da ngay romb fii ay jigéen ñoo xam ne si ay jullit lañ, ay sénégalais comme yow, ànd ak ay tubaab lëkkaloo di def ay mariage ngir lan? Ngir intérêt àddina. Loolu nag ku ko def benn sànq nga sa diine, dégg nga, jaay sa ngor, te du tax mukk li nga bëgg nga am ko. Te ñooñu waxoon nañ leen démb ne leen fu ngeen même fu ñu àndeek seen jëkkër sax, buñ dajeek yow dañ lay moytu. Buñ sañoon sax doo dajeek ñoom, buñ sañoon da ngay jël mbedd mii ñu jël mbedd ma lee. Loolu nag buñ ca tolloo, wax dëgg Yàlla, war nañu seetaat suñu bopp. Loolu bokkul woon ci tukki bi, te buñ ko dugalee ci tukki bi da nga ñàkk diine, da nga ñàkk sa culture, te li nga bëgg mënuloo ko am. Ndax màggatu tubaab gu weex ànd ak màggatu nit ku ñuul ñu màggat néewu ma amul de, waaye boo doon wër continent yii ma leen limal ci dobi bi, gis ko du yomb, gis ko du yomb. Màggatum tubaab moo xam bu góor la ak màggatum nit ku ñuul bu jigéen bu nekk couple boo ko doon wër, boo nee benn bala nga waxaat ñaar da nga dawaat ay kilomètres. Kon ay intérêt lañ toppee. Bu fekkee tubaab bu jigéen bi la, waxoon naa leen au début ne leen li nga xam ne ay tubaab yu góor yi mënalatuñ ko yi nekk fii seen yu ndaw la, ñoom ñooy jël fi avion di dem Afrique. Te ñoom bañ nañ ko ba am na reportage yi dañ koy wax, dañ naan nun li nga xam ne nun suñu góori réew mënaluñ ñu ko, nun bu demee Afrique dañ koy am. Te effectivement mooy dëgg, ku dem tey Sénégal dox xool dëkk ya, xool continent ya, dana la wër ne loolu ñu wax dëgg la. Ndax boo demee ay màggati tubaab nga fi fekk ñuy ànd ak ay gone yu ndaw di dem ak ñoom ci ay hôtel ngir lan? Ngir di carte ay intérêt, ay visa, ay dem France, ay dem Italie, te xamoo tubaab bi ban état de santé la yor. Ndax dañuy boole di xeexaale Afrique. Xeexaale Afrique mooy da ngay gis ko yor jàngoro jël sa avion ne tir ne damay dem vacances yi Afrique. Boo demee xam nga ne ñooñu ñoom li nga leen mën a gëmloo mooy dama lay yóbbu réew ma, français la, italien la, espagnol la, nangam ak nangam. Nga nekk gone gu ndaw nga xam ne mat na la yaay, nga signé ak moom ay intérêt, dégg nga, ànd ak moom mu yàq sa àddina wala la feebar boo xam ne doo xam foo koy waxe ji ci àddina, sa nga yàq société bi ba pare am ci ay dumay suñu borom. Loolu alal jëru ko, alal jëru ko. Alal Sëñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon, daf ne danañ toll ci mujjug jamono, 100 nit yoo gis dañ naan buñ nee bërit daw ne dañuy wuti xaalis, dañuy wuti alal, 20 nit, 20 rek ñoo ko ci am. Sëñ Tuubaa ko wax, bu téeméer yi dawee daw wuti xaalis, 20 ko ci am. Te 20 yooyu koy am, buñ nee jayyi tuuti, buñ nee jayyi tuuti ci àddina, alal ja da leen fa bàyyi wala ñu dem bàyyi fa alal ji. Kon nag léegi bu ngeen àndatee ci mbooloo mu toll na buñ nee bërit da wuti alal, dawal nga wuti dërëm. Waaye alal kenn mënu koo am te Yàlla tudd ko ci yow. Te alal rek taxul Yàlla wàcce ñu ci àddina, Yàlla daf ñu fee wàcce ngir ñu di ko jaamu. Kon boo toxalee sa jëmm ñëw ba bitim réew, da ngaa war a xam li la fi indi, ndax tubaab bi moom loola gàllankoor rek lay lijjanti. Tubaab bi ñëwoo mu di la soutenir ngir nga dem investir sam réew wala nga defaraat sa bopp, déedéet. Loola gàllankoor moo xam bu jigéen ba la, moo xam bu góor ba la. Bu jigéen ba bu dawee lëkkaloog yow, sa doole la soxla, dana la fi perte loo temps, na nga fi tëdd fii 15 ans yoo xam ne si da nga fàtte sam réew, fàtte sa culture, sa njaboot dutuñu am ci yow aspect. Te finalement la ngeen di mujje mooy da ngeen di mujje rek tàqali koog yéen di mujj. Su ko defee kenn ku nekk nekk fenn, bu ngeen ci amee ay doom, doom ya dañuy mujj sànku. Te gis ngeen fii ñu fi takk fi ay jabar, am ay doom, tudde ko ay xaadim, ay maam Jaara, waaye finalement mujj nañ divorcé ak ñañ ko amaloon ba pare ñooña nekkaat ay nasaraan, nga xam ne nasaraan laa ko mën a wax, xamuñu ci seen diine dara. Fekk jël nañ sa doole, récupéré nañ la, jël nañ ci sa société l'islam, tàbbalaat ci seen biir. Ba pare nga tuddee ko maam Jaara, tuddee ko sëñ Touba, wala nga tuddee ko turu jullit. Dégg nga, tey ñu tàbbiwaat ci li nga xamante ni si ñoom noonu la ñuy récupéré, ñoom noonu la ñuy récupéré. Ñoom xas ka bu dee jullit day ñëw di dugg ci seen biir, di leen jéem a tuubal, tuubal la leen di jéem a def. Tuubal googu nag naqari gi mu leen naqari, ñoom ci seen jeunesse yi la ñuy jël ak seen nit ñi, fexe ba intégré leen, ñu takkante ci seen biir. Doom ya ñuy am, lu ngeen jël ci seen diine dugal ci diine l'islam, ñoom danañ ko jëlaat ci seeni geñoo dugal ko ci seen biir diine. Te loolu li ma lay wax lu wér la. Bu su nga gis fii ay genre métis yoo xam ne ki nii seeni bàyyi bu ñu leen laajoon mënatuñoo xam fu ñu nekk. Déménagé nañ, ñii jóge nañ fi ña nga ci yeneen réew, ñii génn nañ àddina, ñii la Yàlla xam doy na, séparé wu nañ, ñi ngi ci réew mi waaye mënatuñ leen a gis. Tur ya des fa ak deret ja, nga tudde ko tur bu baax, tudde ko Xaadim Rasul, wala nga tudde ko Maam Jaara, bu ëllëgee nga gis ko ci yeneen condition yoo xam ne si dana la wóor na la ne yow mii Yow mii ci ñi gën a yàq lislaam ci nga bokk. Tubaab bi xelam dafa ñaw. Moo tax pauvre baaxul, xiif baaxul, waaye nit ki dafa war di ubbeeku, di xool bu baax. Su ko defee jigéen ñi nga xam ne ñoom tamit ay nit yu ñuul lañ, nga xam ne ñi ci ëpp tey boo ko xoolee tey am nañ fa ay jëkkëri tubaab, te am nañu ca Sénégal lañ takkantee door dikk bi Sénégal, te ba ñuy takkantee seeni parents nga fa, waaye ndóol tax na ñu nangoo intégré loolu. Bu ñu waxee ñu ne tuubal nañ tubaab bi, mais tubaab tuub dafa yombul ci moom, te tuub dafa am ay sart yi ñu koy defee, dafa amit walante boo xam ne si gannaaw boo tuubee da ngay jël volontaire boobu maanaam doxal ko ci biir société, mooy da ngay bëgg li nga xam ne moo tax nga gëm. Waaye ñi ci bari boo ci waxante ñu ne sama baay ma may tuubal naa tubaab bi, tubaab bi, te yow xamee woo ci lislaam dara, xamee woo ponki lislaam, doo julli, doo jaamu Yàlla, doo yor culture l'islam, dégg nga, foo toll sa awra nekk ci biti, ngeen di mooy Yàlla guddi ak bëccëg. Moom it ba am ca ay doom, doom yooyee daal di intégré wu ci lislaam, dañ koy jaar ci buntu ku jigéen ku jullit ki, jaare ko ci buntu ku góor ku lislaam ki. Tey ji réew yi ci bare bare boo fi demee tey ji da nga gis tubaab yooyu dañ naan la man jabari africain laa yor wala jabari sénégalais, te bu la waxee turu jabar jooje turu jullit lay doon, ay Amina lay doon, ay Fatimatu lay doon, ay leneen lay doon. Loolu nag lépp dara waralu ko lu dul alal. Kon boo xasee ba ñëw ba njëkk ci réew mi, alal nga fi wuti, tubaab bi alal jooju yéenewu la ko, moo tax muy jël sa avenir. Sa avenir boobu nag bu ko jëlee dana la dugal ci fiir goo xamee ne que nii doo xam foo koy yenn ko ji bu ëllëgee. Kon nañuy moytandiku complexe bi. Boo xasee ñëw ci réew mu sori da ngay xam la la fi indi, liggéey, jaamu Yàlla, toog, bu ñibbi jotee nga dem ñibbi sam réew, te loo mën a amit nga dem di ko investir ko ci sam réew. Su ko defee da nga téye sa diir nga, ndax réew mi wax naa leen ne bañ koy defar, bañ koy tabax, l'islam taxul, bañ koy tabax Afrique taxul, bañ koy tabax nit ku ñuul taxul, nit ku ñuul taxul, l'islam taxul, Afrique taxul. Réew yi bañ koy tabax ñoom seen culture tax, ak bëgg a sowee seen bopp, ak bëgg a protéger seen bopp. Kon nag boo dikkee ci biir indaale loo xamee ne que nii wóor na la ne Yàlla dafa laa wax ne la bés bu set na nga koy càmbar. Boo duggee ci fu mel nii boo farluwul musiba mën na la fee dal, te da nga perte golo, perte buum ga, da nga perte golo, da nga perte buum ga, doo am diine, te alal ji tax nga di ko defit du tax nga di ko am, te ëllëgee du muy suñ borom a ngi fi ñëw, te kenn xamul fañ la nekk ba dem ba am benn âge bi nag rëccu mu wóor na passé nga 30 ans wala 20 ans yoo xam ne si da nga koo fayee sa bopp ngir loo doon carte te jotoo ko dara jëru. Gisaguñ benn milliardaire boo xam ne si nekk nga fii immigré si ñëw nekk ci loolu, nekk ci secteur boobu bi ma la wax, bañ na la kii ci loolu la ko amee, amul, doo ko gis. Finalement boo leen gisee seenu mujj day yërëmtalu lool, ndax duutu ñu am aspect ci Sénégal yi, ndax jaxasoo wuñ ak moom. Ñaata nit ñoo fi xëy fii faatu fii yoo xam ne fii xamuñu seeni bokk, dañuy wax ne mosuñoo jaxasoo ci communauté Sénégal yi, duñ dem daayira, duñ dem réunion, duñ dem ci société Sénégal yi, duñ jaxasoo ak ñoom. Ñaata amoon na fii ci Italie gi bu yàggul, dégg naa ko Espagne gi, dégg naa ko France, fenn fu ne dégg naa ko. Loolu nag li ko def mooy li mel nii rek, dikk rek topp sa nafsu ba li la taxoon na jóg doo ko def. Bu ëllëgee it fii dong ngay mujj. Bari na ci ñoo xam ne ba ñu faatoo fii lañ leen denc. Am na ci benn femme boo xam ne ci Italie gii, jërul sax may wax turu dëkk ba, France la départ dikk fii. Moom it ba mu demee ci lu mel noonu la nekkoon, nekk fa ak tubaab, jëkkër am fi jëkkëri tubaab, am ak moom ay doom. Waaye mu dem ba nga xam ne Yàlla dogal na feebar na, tubaab ba nangu ko toppatoo, mu daw dikk Italie fii, bokk yi assisté ko. Waaye mariage tubaab moom daw da la ci dul génnee. Ba mu dikkee fii nekk ci hôpital yi di faju ba xëy faatu, bokk yi ne dañ ko yóbbu Sénégal, jëkkër ji jóge France daal di dikk fii Italie wax ne kenn du ko yóbbu ndax damaa signé ak moom contrat, kon nag dañ ma koy jox, dama koy lakk, lakk la wax ne dama ko koy def. Bokk ya assisté ñu nekk di ca wax ba mu yëkkati dara ci xaalis jox ne kon moom bàyyi na ko daal di dem yoonam. Loolu ñaata nit la fi dal fii? Boo demee seen cimetière yi ñaata nit yi sénégalais yoo xam ne ay jullit lañu woon, yoo xam ne si tey ji ñu ngi leen roppi, te ba ñuy def fii seeni mariage yoonu kenn nekku ci, mariage boo xam ne si jàkk lalu ko, islam dafa la ko tere, nga dem dugg ci, tey nga xëy faatu, fan nga jëm? Nañuy def seeni ñooñ la ñuy def, parce que yaa adhéré ci ñoom, jox nañ la nationalité, jox nañ la liberté, jox nañ la lépp, yaa leen jaay sa diine. Kon nag ñoom lañ bëgg ci yow moom la ñuy def. Aduna bari na ci ñu seeni mbokk ña nga ca réew ma di jooy, xamuñu fu seeni doom toll fi, ah, te yeneen ñaawteef yoo xam ne si kenn mënu koo tudd, loolu dafa ëpp. Kon nañuy xam li ñuy tax a jóg, muy liggéey ak jaamu Yàlla ak seet nu ñu mën a delloo sunum réew, jéem faa mën a investir.
Kon ñu ngi nuyu waa Afrique gépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu pays voisins yi ko wër yëpp, Mauritanie ak Mali ak Guinée Bissau, Guinée Conakry, Guinée équatoriale, Bénin, Togo, Cameroun ak Tchad ak Angola ak Mozambique, ak ñu ngi nuyu waa Niger ak waa Nigeria, waa Côte d'Ivoire. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem ñi nga xamee ne daal ñu ngi ci continent yi ñu tudd, di leen sant, di leen gërëm ci teewlu gi ak déglu gi nga xam ne yéen a ngi ko safoo saa su nekk di ko bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.